Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Ak 17 heures jot ñu door a yéeg din. Waaw.
Ok Mbaye, da nga waxoon sa combat bi mu passé, nga ne combat bi di ñëw sax dàquma ci dóor mu daanu.
Ah, dàquma ko ci woon de, bëggoon naa ko de, mais xam nga làmb ju ne nag ak ni nga koy bëree rek. Xaw na noo weccee sax, mais yooyu moom garaawul. Jël naa ay uppercut ci suuf, mais loolu yëpp ci but.
Ah, uppercut sa kanam gaa ngi nii leer naa ñu nga naan jël.
Bilaay, jël naa uppercut, xanaa gisoo sama tuñee.
Booy dëkk fële nee na doo jël coup de.
Ah, man daal làmb ji daal ñiy wax, ah, nañ continuer di wax. Ñun moom lu mën a am yaay wax ci ñun, mais amuñu jotu wax ci kenn. Li nu am mooy chaque jour ñu ñuy fay ñuy bëre di bëggal suñuy supporter. Ne mbay moom ba muy bëre ba léegi defe naa kun ko jox ñu ne mbay ko man ca maam Balla ba léegi.
Moo man mbay.
Chaque jour rek may def résultat quoi. Léegi kun ma jox rek yàlla na gaa yi ne moo man rek, man garaawul.
Ok, am na solo Mbay. Bëre bi nga bëre ak Quench, parce que nag bëre dëgg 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 moo fa feeñ. Est-ce que xalaatan nga ne combat bi weccoo boobu dina fa feeñ sa diggante?
Maam Cheikh Ibrahima Fall laa la wax, sama sëriñ. Sëñ Tafa Diouf sama sëriñ. Yaa may dégg? Lamb ji gisuma mbër mu ma ci jaaxal ci bëre. Barke alxuraanu karim. Wallahi.
Da ngaa mën a bëre.
Ah, mais mën a bëre kay weer moo waral jël yu leer nañ. Ak jàpp la def la lu la neex. Tamit lan mooy mën a bëre? Mën a bëre mooy nga jàpp mbër xam li nga koy def pour mu daanu. Mais boo mënta bëre, boo jàppee mbër doo xam loo koy def mu daanu di. Man fu ma jàppe sa ngem benn loxo fu ma ko jàppe xam naa li ma lay def pour daan la. Billaahi wallaahi taalaay. Kon kooku boo nee mënoo mënta bëre, loolu damaa defee ne da ngay wax di neexal wala nga soxor wala nga jalousie rek. Mais mbay mënta bëre da ngay laaj ña may kontakal.
Ok.
Ba xam mbay mën naa bëre wala mbay mën na lii wala mënut lee. Am na ñoo xam ne nag bëre yéen yi def man xalaatuma ko, ay coopu di dugg. Boo coopoo dëju nag wala nga coopu dóor ans bëre risque yi ci ne moo bëri. Man nag moo tax damay xool lu wóor def la ko daan la mu jeex.
Mu jeex.
Waaw.
Yàgg Doudou Sané ko ëpp doole.
Doudou Sané nan la ma ëppee doole? Moo ma aw yàpp yaram de, mais ëpp ma doole. Yàpp yaram nag moo ma ko.
Lan mooy loolu?
Nag chaque jour nga gis nag ordinaire ak nagu élevage du ñu doon benn ci àdduna. Nagu élevage yi boo ko dawloo woon angal bi ba wee boo ko wàccee mu dee. Nagu ordinaire nag mën naa départ fee daw ba ci angal bi te boo ko bàyyee day doxi soxlaam. Noonu la rek.
Ah, noonu la demee yow ak Doudou.
Non, noonu la demee ponkal ak ku ndaw.
Ah.
Ah, xoolal rek boo loo ponkal ponkal yaa ngi may dégg, yaram rek nga yam, mais doole ci yax la, yax. Yax mooy doole. Man balaa ma cee nit a xam dëgg nañ roofaloo ba ku ne ngooy geño rek ñu xool. Buñ royee geño roofaloo ay mbagg yii.
Waaw.
Di nga xam ba xam yaa ma kàttan wala ëppoo ma kàttan.
Ok.
Man ay biceps si benn 50 kilos laay jël teg ko fii, jël benn 50 kilos teg ko muy 100 ma ko yëkkati.
Di ko épaule.
Waaw. Épaule yu mat 50 kilos amut fii Sénégal.
Ok, am na solo. Mbaye, lan ngay wax Quench? Combat bi jeex na si jàmm.
Waaw, Quench li ma koy wax daal Maa ngi koy masawu di ko wax ne làmb rek moo nu boole woon, sama grand la.
dafa teg la defet de sama xarit.
Lépp lu ma ko wax bu dee lu ma ko dépassé maa ngi koy jégalu.
Bu dee lu ma ko wax loo xam ne neexu ko, maa ngi koy tuubal ak ay mbokkam waa Bargny, di leen jéggulu, di nuyu grand Laay Njaay, di ko jéggulu. Sonn na, mais xam naa ne mooy loolu quoi, làmb la daal. Maa ngi masawu waa Bargny ñëpp, di leen wax ne làmb la, mënoon nañ bëre it mu daan ma. Yàlla sunu boroom ma may ndam ci kawam, mënuma ko, ëpp ma ko doole, Yàllaa ne maa koy daan, moo tax ma daan ko.
Ok.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal.
Ok, Mbaye, fan nga jëm? Mbaye nag, macha Allah, macha Allah, victoire yi bari na de, macha Allah.
Waaw, bii moo doon sama 19e combat.
Waaw.
Waaw, mais garaaw rek, Yàlla na yokk rek.
Ak ñaata defet? 4 defet wala 5?
Waaw, xoolal rek, man fi mu ne nii moom victoire yeeg yëpp sax xamatuma, mais man yooyu yëpp garaawul de. Li ma ëppal solo 19 combat la am instant bi. Li ma ëppal solo daal, maa ngi bëre, maa ngi daan.
Macha Allah, 19
Lamb ji moom doom day da ngay daan ñii, ñii daan la, da ngay daan it di daanu muy soree, mais daanu moom mën ta ñàkk.
Defet na defet yi sore.
Na defet yi soree, waaw kay.
Ok.
Ah.
Ok, maanaam lool nag waxi sportif.
Mais combat bi moom maa ngi koy may gars yi doon wax mbay moom du taxaw du gis ku. Mbay Waaw, mais ñi doon wax li leen gis ku ne mbay ragal la.
Ah, daa am ñu doon wax lool.
May naa leen combat bi. Léegi nañ xool nu ma leen mayee combat bi nag, dañ koy commentaire de, mayuma leen ko noonu rek pour ñu noppi. Mooy loolu. Léegi may naa leen combat bi, ñoom ñi doon wax.
Ñi doon wax avant combat bi quoi.
Waaw, ñi doon wax ñëpp seen analyse yeeg ñëpp dégg lambaloog sax dégg naa ko muy wax.
Déet déet, baal sama copain
Sax waa jooju noonu dégg naa ko muy wax. Lambaloog déglu rek, day waxtaan. Buñ la nee yaa xam làmb rek nga foog ne làmb ji tuur bépp yow mën ngaa xam ba xam pepito bi fi ne mënul ne. Yéen ñii di toog ñëpp, est-ce que yaa ngi may dégg? Lam mënta jot ngeen commencé ci grand combat ba ci suuf, ku ne nga wax kii daan, mënul ne. Yàlla sunu borom mii moo xam liy xew suba, moo xam liy am. Bu la neexee nag nga analyser, mais booy analyser nga bon bon mbër mee. Mais làmbaloog seetaan naa vidéo boobu mu ne mbay guy gi koon see ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, moo ko gën a mbappat, moo ko ëpp lépp ci làmb ji.
Mais loolu du dara.
Léegi déglu, non déglu, loolu waxi kasaw kasaw la. Boo ma moo ma ëpp lépp te ma jàpp ko bëre loo ko daan ko, loolu du wax. Keneen ki ne Géejawaay borom rasta yooyu ya daa ma sa bëre. Làmb ñi ciy wax ñëpp. Yow mii déglul, moo doon te déglul. Yow mii boo waxee ci làmb, barke Serigne Bamba, parce que yow ñoo doon ne di entraîné noo nga doon a mbër. Yaa may dégg, xam nga li ci làmb. Mais làmbaloog mësta bëre. Assane Ron moomu, est-ce que tànk bi baax na sax?
Ah non, Mbaye.
Ah non, damay wax rek, non damay wax. Loolu yëpp damay wax parce que yaa dëju wax ci mbay guy gi. Damay wax man direct laay wax, boo ko daggee nag bu dooma jëlati ci àdduna. Da moo ma wax, moo toog ci télé wax ñun la wax ci mbay guy gi. Toog ne mbay guy gi ko see ko man moo ko dàq bëre. Vidéo baa ngi nii.
Mais c'est des détails loolu.
chaque jour ma jël ko C'est les détails, mais yooyu da lay mitti. Man dama am ay mbokk, am famille, am ay supporters yu ma bëgg te Yàlla tax. Mais len li boo wax sax day mel ni da nga bëgg a décourager loo supporters yi. Am na booy yoo xam ne booy wax yéen yi dañ naan kii kay li mu wax dëgg la ci sama mbër mi lii ak lii. Mais am na loo xam ne naay sut.
Ok.
Ñoom ñi ne ci lam nañ defaraat seen toogaay, xam ni ñuy waxe. Booy wax ci mbër nga respecté ko tuuti sax, jox ko cëram, wax li nga xam ci moom wala loo xamul ci moom nga maandu.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Ñu génn foofu, xëy na nag loolu lépp détail yu combat la. Loolu mënta ñàkk.
Ku ci doon wax ma dajeeg yow même dinaa la duma.
Déedéet, nekkal nit nag.
Ah,
Nekkal nit tey booy duma nga duma ji sa moroomi mbër. Loolu analyse c'est que non, attends, des fois analyse.
Non, dañuy wax léeg-léeg Yaa ngi nii boo dëjoo lu leer ngay analyser. Masoo wax yow sa masuma gis nga wax erreur. Lamb joo analyser bu jàllee boo toogee di nga ne ah lii ak lii te la nga jëy wax lépp am.
Waa léegi foo jëm, léegi foo jëm?
Non, fi ma jëm mooy li may ñaan. Mooy man moom leen rek a ma ñor.
Waaw.
Ma jël roi des arènes yóbbu ko Bawal, andi ko Medina yóbbu ko Bawal. Loolu rek moo ma ñor.
Yàlla na nga nekk roi des arènes, loolu moom am naa droit ñaanal la ko.
Loolu rek laa moo ma ñor.
Waa léegi fan nga jëm?
Nu tollu ma fu may laaje kenn, ku may laaj bu may laaj. Lamb maa ngi ci lamb. Maa ngi Déggoo li ma la wax de.
Géejawaay am nga fa adversaire? Non, damay laaj Géejawaay.
Géejawaay ak Pikine nag fépp am naa fa adversaire.
Yow ak Alioune Seye 2 combat Alioune Seye 2.
Mais man képp ku ma lamb boole Même képp ku ma lamb booleel ma bëre. Man déggoo li ma la wax, man bañuma kenn. Wala déggoo ma?
Ah, yow yaa yow jëlal kon Modou Anta sama turandoo bi.
Moo doon ta numéro 2, waaw, mais champion la. Mais loolu day dara. Mais dama ne man képp ku ma la sama papa Bada Jon, mais Dieye, Assis Ndiaye, ñoom ñett sama combat yëpp dañuy tëba tëb ne ma yaag diw taxaw na di man aw ma ci lu may wax.
Waaw.
Yaag diw taxaw na donc ma dem entraîné ji.
Léegi yow ak Liss Ndiago loo ci wax?
Déggoo li ma la wax, boo yooyu du ma ñoom waay, boo yooyu xanaa nga bëgg ma damm leen.
Damm kat.
Barke Serigne Salim Mbacke. ñooñu ma ñooñu Déggoo ma de, Ñooñu genn ak ngoon ma daan leen ci juróomi jël yu bokkul.
Ah, Liss Ndiago de waa tawoon xam nañ. Ah déet, waaw, da ngaa jóge ci ndam rek.
Non, du question ndam. Ñooñu maa leen gën a wow, gën leen a xere, dama leen a man, ëpp leen kàttan, dàq leen a bëree. Ñooñu moom waxal ñeneen, man boo may wax rek may wax ay ponkal, mais bul ma wax ñooñu nag tamit nag. Mais Franc maa ngi koy bëggee, sama doomu Franc Njaago mbër, sama waay la.
Yow de ka
Parce que Franc dal ma ne kar ne ma combat bii mën nga koy bëreel.
ah
Yaa may dégg? Parce que waa ji da ko toppoon di ko laaj fu ne, te Franc xam nga sama doom ndey la. Jàpp na ci combat bi nag ba ma xam ne jàpp na ci ruq. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
yaa ngi wax de teewul.
Teewul bu ñu waree bëree dañuy bëree.
Ok
Dawuma lool de, mais maa ngi koy sant di ko gërëm. Laat koña aw ma fayam, sama doomu ndey, sama xarit.
am nga ci dara.
Dugg nañ ci ay ruq ma ak moom.
Ok léegi ok léegi yow ak Diop de loo ci wax?
Diop de champion la. Kuy def stade moom ni ko Balla Gaye di def, ni ko Siteu def, kooku kenn mënu koo bañ, champion la.
Waaw.
Bu nu lam boolee ñu war a bëre, ñu bëree. Mais boo yooyu yëpp gëwma seeni mbokk dugal leen ci man ah.
Ah non Mbaye, noo mel ba seeni mbokk du ko dugal ci yow?
Non, parce que xam da ngay xam moo doon nag yow it yaa ngi mel ni newoo ci làmb.
Ah non, man damay laaj di damay laaj.
Mais xam nga ni ma mel kay, xam nga ko mooy fu ma la jàppe daan la.
Diop de boo ko jàppee mën nga ko daan.
Non, Diop de champion la. Mais boo yooyu nag du ma ak ñoom quoi, wax dëgg fa yàlla.
Non, man maa leen tudd.
Non, boo yooyu moom moo doon te mooy loolu. Man li ma bëgg mooy nga tuddal ma ñoo xam ne gayen ay kii lañ quoi, ay ponkal lañ quoi, nga xam ne bu ma dalanteeg ñoom gayen
Waa léegi yow ak Caatu Yoff combat la.
ñoom mooy loolu.
Caatu Yoff.
Déggoo li ma la, ñoo ñëpp ay champion lañ. Jàppal ne képp ku ma la ne bëréew ma ci kii mooy damaa am lu may sikki sàkka ci moom wala dara. Ñoom ñëpp képp ku ma ci làmb boole, xam nga ñun du ñooy tëgg làmb. Yow mii ci ñuy taxawal làmb nga bokk. Parce que da ngay xam combat bu jaadu nga wax ko amateur yi wax ko, xam nga ngeen war a bëre. Man ku gaa yi wax garaawut, bañu ma kenn.
Yow ak ama neex.
Ama neex na moom, ama neex moom, ah waa ama neex moom moo doon entraîné sa waay.
Ah Mbaye nag li ngay wax leer, yow ak ama neex laa wax.
Gis naa ko din yeeg yëpp mu dem yóbbu yambulo ko yëpp, maa ngi koy gis.
Waaw, ñoo doon ànd di entraînement.
Léegi kay dem na maye soutien.
Waaw, parce que bi mu doon bëre Coens da koo jàppale may ko ay kaar.
Waa léegi nag li mu war a def moom, buñ daanee sa nit mu miti la, da ngay ñëw.
Waaw. Ama neex moom yebu leen ko, xam ngeen ko bu baax. Boo yëpp billaahi xam ngeen ko, dëgër neex yàlla rek.
Dara jaay Modou Moustapha Fall xam na ne mbër yi nii ku ma ci amaat nii dama lay fooye ji stade.
Ama neex moom mënoo koo fooye Mbaye.
Loolu nga foog rek.
Ah Bébé Diène jaar na fa, Boy Bawol jaar na fa, Caat Daaw dafa jaar na fa, ñaabu ndaw.
Déggoo li ma la wax laa la wax man ma déglu rek. Man ban may daan ba léegi ñan lañ may daan xëcc kat ab fi daw wàcc ma fa boole ko daw yu mitti. Mais tànk yi nga dugg ci yii tànk man ngaa gis nit song sama tànk yi daan ma. Lee illa illa laa du am nit bu ci teg bëtam fii.
Ok.
Ku ma ci bëreet ñoom ñi ñëpp te fi mu ne nii moom doom day loolu yëpp li ma ko doon kii xam naa ko dem yor poids boo xam ne xam nga bokkut ci yow.
Waaw.
Léegi naturellement laay entraîné. Naturel amul dara.
Parce que démb gisuñu biir, dañoo gis ay domino.
Naturellement ngay gisati ci man ci kattanu yàlla nii ma mel ni laay mel. Jàpp la, manipuler la, maate la ba nga doyal ma daan la. Lii moom lii li ma ci yor ci koofur gisuma booy yi ku ko ci yor.
Mbaye kontaan naa ci yow sama xarit bi.
Waaw jaajëf doom day, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, ñoom Abdou Sène sama gaay yi Bamba yéen xam nga ñi jàpp ci combat bi yëpp daal, sama papa Dieye mention spéciale xam nga fal sama gaay yi nekk Sandaga ñoom Cheikh Thiaw Tala xam nga li ma la mafia bi daal ñëpp ñi jàpp ci combat bi.
Waaw.
Maa ngi gërëm sëñ Xaadim nag, sëñ Xaadim borom Kaolack, sëñ Xaadim Mara maa ngi koy sant bu baax, dal ma jàppale ci combat bi bu baax a baax.
Babacar Sëñ Xaadim man ah Sëñ Xaadim Mara. Ok. Macha allah.
Jantal Mara gis nga ko, Jantal Mara bu Serigne Saliou maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, aw ma fayam.
Ah jantal Mara mu Serigne Saliou. Ah sama boy la.
Jantal Mara di sant sëñ Ousmane borom Diouroup sama sëriñ sama xarit, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di bëggee avocat di Bawal aw ma fayam, gis naa taxawaayam démb bi ma daanee dafa waxe noo xam ne sax aala ko jàpp, mais nooy lool.
Jaajëf. Macha allah, macha allah. Boy Thiaw. Du yoon. Aha, léegi lu tax nga nangul ko bañ a làmbaloog léegi?
Non ni mu waxee lan la waxe sax moom waxewul dara de, dane ñëpp a ne woon dañ may daan, man ba mu des man gëmoon ne maa lay daan.
Ah dégg naa ko. Ba mu des man.
Loolu aal la, loola erreur amu ci de, aal la moom laa koy wax noonu rek. Xam nga gis nañ taxawaayam.
Ak double do.
Double dof moom kooku mention spéciale sunu rakk la, kooku moom gayen ñooy moom mooy ñun double dof.
Dëgg la.
Ñu ngi koy sant, gis nañ léppam.
Macha allah.
Moom yemale na mbëri bawal yi, yoroo sab sit wala nga yor sab kon di defi mbër nii di xaajaleeg yooyu, ku ci ko ciy def nag gënoo ma koo xam, gënoo maa xam ne kii sa mbër ak lii. Man ku lu ci waay def xam naa ko, damaa toog di la seetaan rek. Kon ku ne ci na nga xool sa mbër wala nga xool la ngay def mu intéressé la nga ne ci. Mais man lépp xam naa ko, maa ngi ci teg sama tànk di xool.
Jërëjëf. Jaajëf.
Mais bawal moom doom day lu mën a am ci kàttanu yàlla, boo nee mbër diw Balaa ngaa si xibaar beneen paa da nga naan mbay guy gi, loolu moom Yàlla defagul na ko nag.
Jaajëf.
Waaw, te jaaxaan du ko fi jële de.
Macha Allah.
Incha Allahu rabbi, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di wax Sénégal yal na fi jàmm yàgg.
Amin, jërëjëf Mbaye.